Depuis 2 semaines ci gannaaw, Sonacos dafa teggi 20 francs yi nga xam ne moom la daan opérateur yi, moom la doon tega, moom la opérateur doon jaayee 296,5. Léegi mu ne dindi na loolu, mu ngi jënd 276,5. Fii ci zone sud Casamance, ñun ñu ngi soog a commencé campagne. Usine bi 11 000 tonnes la amagum, Kolda 3000 tonnes. Kon gerte zone sud bi Casamance commencé guñu sax campagne. Diourbel am na 37 000 tonnes, Kaolack am na 34 000 tonnes, Louga am na 11 000 tonnes. Te ñun suñu réalité ak yu Louga dafa wuute ak Sine Saloum, parce que fii usine bi fi mu ne ak fa gerte ga ne dafa sore. Bu dee da ngaa jël Sine Saloum, boo ñëwee poste Karib Kaolack 83 kilomètres la, nga dem Karang 87 kilomètres la, diggante Diourbel Kaolack 66 kilomètres la, te usine am na Diourbel. Bu dee Tamba 300 kilomètres la, moins de 300 kilomètres la, te Tamba am na centre de réception. Ñun fii Kolda lañ fi am ak Ziguinchor. Kolda tëj nañu ko démb, nee nañ dootuñ fa wàcce gerte. Léegi ñu ne gerte gi Ziguinchor lañ ko war a indi. Léegi nag ñuy wax ne ñun mënuñu jënd kilo gerte 250 ñëw di ko libéré usine Ziguinchor 276. Vélingara boo fa jëlee gerte war ko indi fii, di nga fay transport 25 francs. Région de Kolda am na place yoo di nga fay 20 francs, am na yoo di nga fay 22 francs, am na yoo xam ne di nga fay 23 francs. Parce que 185 kilomètres boo ci tegee 92 kilomètres wala nga tegaat ci 100 kilomètres, loolu ñaata kilomètres la lay jox? Nga daw ko dem chargé, daw ñëwaat, ñëw bëgg ne Sonacos daf koy jënd. Depuis man Dakar laa wax Fada ne ko Ziguinchor, réalité Ziguinchor ak yeneen réalité yi duñ benn. Parce que boo bëgg a jàpp Ziguinchor forfait 12 500 transport, boo ko bëgg a def usine Ziguinchor bi du am gerte. Te usine Ziguinchor bi ci Sénégal la bokk. Te dañ bëgg a lancer appel président Macky Sall, ndax lii yëg na ko, parce que ministère d'agriculture moom yëg na ko, xam na lan moo xew, parce que moom def na tournée ci àll bi ne gerte gi kenn wàññiwu ko, bu ko kenn jaay moins de 250. Te man yaakaar naa lii rolam, su fekkente ne lii am na, moom moo ci war a taxaw wax Fada ne ko li nga doon jëndee na nga ci continuer, wala mu wax ko mu àggale ko président de la République su fekkee jotu ci. Te gisuma Sénégal lu ci gës a gën a intéressé jënd bay gerte gi ci loxol baykat yi. Naka la ñu amee lu dem ci ñeenti usine, te su fekkente ne Chinois yi ñëwuñ, baykat yi nekk ci difficulté. Yow nga ne joxe nga matériel agricole, joxe semence, joxe engrais, 80% sénégalais bam bay bay ba pare gisuñ ku ko jënd, surtout Casamance. 11 000 tonnes la usine bi amagum, te nga ne usine bi yaa ngi ci prévoir 45 000 tonnes. Waaw, nooy prévoir ci usine 45 000 tonnes, mu am 11 000 tonnes ba pare, léegi nga ne yow 276,5 nga mën a jënd. Baykat yi nu ñuy def kii bi, amul benn opérateur boo xam ne di nga jëndee ji 10 ñëw jaayee juróom-ñett, amul. Kenn mënu ko te kenn du ko def. Dañoo bëgg a rey usine Ziguinchor, rey baykat yi ak opérateur yëpp ak transporteurs yi ak ouvrier yi, parce que ouvrier yi ñu ngi ci doon gis seen bopp, restaurant yi ñu ngi ci doon gis seen bopp, station bi ñu ngi ci doon gis seen bopp. Usine bi daaw 3 mois la gars yi def la am la ñu amu contrat, seen contrat jeex. Lu waral lool? Daaw ñu ngi am 11 000 tonnes ci gerte, ren ñu ngi tollagum ci 11 000 tonnes ci gerte. Te usine bi dafa war a dox, fonctionner, parce que réew mënul dox sans industrie.
Ah, Sonacos mooy problème bi ak ministère agriculture, parce que su fekkente ne lii am na, directeur Sonacos yëg ko réagirut, ministère bi yëg ko réagirut, kon nag dañ moo tax ñuy lancer appel président Macky Sall. Population bi ci réew mi la ñu bokk. Usine bii du usine privé, usine état la. Donte que gerte gi da ko doon jënd perte sax, daf ko war a jënd ngir population Sénégal. Baykat yi sonn nañu, jaaxle nañu. Am na ñoo xam ne ñu ngi jënd kilo gerte 250, tey mu ngi ci àll bi. Am na ñoo opérateur yoo xam ne paysans yi ñoo am ci ñoom confiance, jox leen gerte, gerte gaa ngi ci seen loxo, ñu war koy indi ci usine bi te mënuñ koy chargé ci indi ko jaay ko 276. Ku ko ci def, boo demee baykat bi di nga ko yoral xaalis. Non, li ñu fas yéene def mooy actuel, li ñu fas yéene def mooy ñun mënuñu jënd kilo gerte 250 jaay ko 276. Bu waar li ñuy def mooy toog, ku ci mën a liggéey, ku ko koo xam ne mën ngay liggéey perte, nga dem liggéey perte. Non, depuis suur bi ngeen fi ñëwee ba léegi, tey jii gerte gi nekk di wàcc fii, El Hadji Mamadou Bari moo ko fi indi. Oto mi dañ fi yàgg taxaw parce que bi mu chargé ñëw fekk prix bi daanu, nee na munul jaay ci loolu. Dem na ba nga xam ne nag nee na comme xamu solution amul, nañ ko wàcceel otoom yi, moom mu dem gaare ay otoom, bàyyi jënd gerte. Loolu moo tax ngeen gis fii oto yi taxaw fii. Waaye depuis le 18 ba la léegi ba bisu tey bii, oto wàccul, oto gerte wàccul ci usine bi.